Tina ba sub dëgg ngir waa Benno Bokk Yaakaar lankete ko xam ne Tribune yéen kaay naan man déet, moom président Macky Sall kay mi ngi mel ni ku doon defal gaa yi baccalauréat, mel ni président bu jury taxaw nag yore feuille. Moom Sall ngaari lam tooro buur géde, gaa yi nag taxaw ci suuf, moom mu yéeg ci kaw. Sall lu muy def? Tribune naan man xanaa délibéré. Moom président Macky Sall nag fi mu ne war a wax kan mooy doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci tey. Tribune naan militant ya ña nga naan daal na ñëpp àndandoo ci président Macky Sall choix am. Le Regard yéen kaay naan kon ba sub dëgg ga. Réew mi quotidien naan kon déet, ñaari dëgg kay tey moo am ci Benno Bokk Yaakaar. Tey nag daañu xam le kan mooy candidat te ñaar ñi ya mu ne ma tegal fii sa baaraam, kenn ki Amadou Bala. Loo ci mënti déggit fi mu ne ma ne la ki nar a doon candidat boo moytul balay sant te Amadou lay doon, moo nekk nag ca combaxtal ga, nekk ca kaw ca ñi nga xam ne ñoo war a doon candidat. Waaye nag à tout moment Mahammed Boun Abdallah Dionne day mën naa ñëw fël ko. Outsider la boo xam ne mënees na ko bàyyi xel. 24 heures yéen kaay naan man tey kan mooy lonko West Benno Bokk Yaakaar wax fas yéene jagat jagatee coalition bi jëm ak moom ca présidentielle 2024. En tout cas ba sub dëgg, L'Enquête naan kon sama wax ja ba sub dëgg gi. Libération yéen kaay naan kon li Sall war a def tey jii, ma ne la risque la day ragal du ko def. Laas naan kon épreuve bu miti waay. L'Observateur naan kon borom kër bu amatul baat ca këram mooy président Macky Sall. Waxagul kan lay fal moom Sall, waaye gaa yaa ngi def seeni asanda yu bokkul ak bosam, fas yéene samp ndënd. Ku mu sampul nga fas yéene samp sa ndënd bopp ba muy neex. L'Obs naan man ka muy tabb, gaa yaa ngay ruuma ndaxte waxagu ko, fas yéene nag dëkk président Macky Sall ci ab choix am. Yéene kaay bi naan man dafa mel ni nag gaa yi président bi nga xam ne day takk bagaasam fii ak 5 weer, kenn laa ni la ragalatu ko, faaleetuñ ko. Vox Populi naan en tout cas du waa APR. APR moom ña nga naan Sall ngaari lam tooro buur géde doxalal. Walf Quotidien naan man terewul moom président Macky Sall day ma ngay tardé wax kan la, te ragal ne nag coalition bi à tout moment mën naa tas. L'Indépendant yéene kaay naan man ci bésub dëgg gi daal dinañu yaatal conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar, daal di yokk nag ñeneen membre ak structure yoo xam ne convoqué nañ leen ni ki tey ci gaawu gii ca palais. Laaj ba mooy tey ca woolu googee mbaadu nag dañuy xamle kan mooy candidat Benno Bokk Yaakaar. Le Point yéene kaay naan en tout cas jébale nañu convocation bi. Moom président Macky Sall nag woo conférence des leaders bu Benno bi, ñu fas yéene nag waxtaanee tey candidature bu Benno Bokk Yaakaar 2024 bi. APR nag di rafetlu lañ leen boole ci mbir mi, boole leen nit ci consultation yi. Ña ngay sàkku ma ne la képp koo xam ne yaa ngi bokk ci biir APR, Sall ngaari lam tooro buur géde dogal gu mu jël ci candidat bi nang ca ànd ak moom. Le Point naan man waa APR ci boppam nee ñu nañu gunge président Macky Sall, ànd ak moom ci bile candidat. Antenne yéen kaay naan man ay ministre, ay directeurs généraux pare nañ nag ngir daal di able ca Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne, Abdoulaye Daouda Diallo, Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye ak ñañu àndal ci bëggu nguur gi ña ngay buuxante nag kun ca falul fipp mën naa am à tout moment. L'évidence yéen kaay naan man ci politique ba tey S2D daal dina ni sarax ci International démocratique centriste. Moom Souleymane Ndiaye ak ku partiem rafetlu jéego bii nga xam ne jot nañ koo def, daal dina sarax nag ci International démocratique centriste googee. S2D daal di cay bokk ci assemblée générale boo xam ne amal nañ ko niki démb ca Cap Vert ca Praia. S2D war a am doole ci politique bi ni muy doxee ci Sénégal, ci Afrique, waaye tam ci àdduna wërngal këpp. Source a naan man ci Afrique, président Macky Sall wóoru na soldat sénégalais yi nga xam ne ñoo nekkoon ca Mali. Tribune yéene kaay naan man ca Maroc suuf saa yëngu, ñu ne déeta waaye ay xale yoo xam ne 88 lañ ci ay màngaankat daal di teer ci Tenerife. Yéene kaay bi dee média bi naan man bul dem ba tey F24 ma ngay sàkku ci sénégalais ñu daal di yëngal gësam juróomi yoon ñuy bëgg génn ci mbedd mi ñaxtu li Sall di teg prisonniers yi. Moom président Macky Sall ne leen du fi amee. F24 naan mbir yaa ngi jéggi dayo, na sénégalais yi génn wax ndax président Macky Sall lam leen nar a teg daal mitti na. L'Observateur naan li mittee ngi nii, ñeenti militaires yu armée de l'air bu Sénégal ñoom lañ jàpp nag ca Wakaam, ñu ne dañ doon sàkku benn xale bu jigéen, tekat xale bu jigéen ban doon sàkku. Yéene kaay bi dama 15 kese la am ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Seen dënd ngir doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Tànneef googee faw mu créé ay frustration buñ sukkandikoo ci analyse politique bi Assane Samb. Ay kàddoom di ngeen ko teewlu ci bi la jotaay xibaar. Taw mu sakkan mi ci fan yi ñu génne ba démb rek jàppale ne kon andi na ay gàllankoor ci dem beex dikk bi, moo xam Dakar wala Tëngéej. Foofee it askan wa ngay xuus sa ndox maax ban ba sa Tambacounda, nda taw mi ñëw na yokk seen i jafe-jafe, ndax nag évacuer seen i malade sax sa diggante Koussanar, Maka Koulibantang si diiru ko 35 kilomètres lu metti la, 4 heures de route ngay def ngir nag mën a dem yóbbu sa ab waay tawat. Loolee nag nee nañ wax fa dëgg ne Yàlla jàmbat la gu nga xam ne ni war nañ si la taxaw. Li yéene kaay xëy dëxëñ mooy ndar kepp bi la jotaay xibaar. Mantulaay ci bundooy lañ ci àndal faram-pàcce gi Simon Faye, Mamadou Fofana.
Des naka doo war ax liggéeykat yi nekk ci bokki moomeel yi di travailleurs des collectivités territoriales, jël nañu dogal delloo buum sa mboy mboy ga. Xeex ba nee nañ dañu koy gën a taral jëm ci seen wàllum salaire yooyee ñu yokk ko mu marché si ñoom ñëpp nag du si fonction publique bi. En tout cas nee nañu bi la yoon nag 120 heures si boppam la ñu décrété duñu ko liggéey. Kon nag diiru ko benn ay bés lay doon, altine ba juma, moo xam ci biir réew mi yëpp. Nee nañ loolee la ñu bëgg. L'intersyndical bi moom moo ko décidé gannaaw ba ñu évaluer ni ki démb seen li nga xam ne jot nañu ko rek, maanaam amal ni ay ndaje ci seen biir ak manifestation yi mujj yi, ak nag ba ñu seqee ndaje ak seen ab jëwriñ l'intersyndical des collectivités territoriales. Ñu ngay rafetlu ndaje bi nga xam ne sekkoon nañu ko ak seen ab tutelle. Alxemes la woon, fukk fanweeri fan ak benn ci weeru août. Ndaje moomee daanaka ay promesse rek, ay dige képp nag lañ su amoon. Bokkoon na ca dige yooyee sekk waxtaan gannaaw màggal gi ak ilimaani jëwriñ yi ak jëwriñ ñu dénk wàllum koom. Waaye ba fii France daal di xëddeen moo tax ñu delloo buum sa mbooy mbooy ga ni kon nag 120 heures la ñu fës ne banque seen yoxo si ma fay.
Waaw Mame Mbaye, parce que xam nga ñii altine lañ doon maye. Weer a ngi nii ñu ngi grève, semaine bu ne altine dong lañ ciy liggéey. La ca de ca semaine ba diggante talaata, àllarba, alxames ba àjjuma duñ ko liggéey. Dem na nag ba altine ba ñu maye woon sax léegi nangu nañ ko, parce que nee nañu lundi bu ñu génnee week-end bi, tey samedi, suba dimanche dañuy enchaîner ak grève. Lundi amul liggéey. Te la tax ba ñu def loole mooy keroog daje nañu ñaari alxames ci ginnaaw ak seen ministre bi leen jaboote, ministre des collectivités territoriales. Waaye wax nga ko, ay dige lañ fa jële. Ñoom nag ñu ne woon leen dinañu fexe ñu toog ak premier ministre ak le ministre des finances pour ñu mën a xool dëgg-dëgg nan la ñuy def ba régler seeni problème. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne mënuñu yem kese ci ay dige. Dañuy rafetal rek li ñu bind seen communiqué bi naan waaw rafetlu nañu sunu ndaje beeg sunu ministre bi ñu jabooteeg yooyu. Rafetal la rek, dañ koo def ci njekk rek. Mais ñoom xam nañu ne bu doon ne respecté nañu seeni ministre wala am nañu yaakaar ci moom, kon ca ndaje boomee la ñuy teg seen grève ci suuf. Mais bañ nag ñu nax leen moo tax ba également ñu gën a taañaañal xeex bi, gën ko dëgëral. Ba fi mu nekk nii, bu fekkente ne semaine prochaine benn état civil doxul, te yemul sax ci état civil, parce que mairie tamit bëri na ay services yoo xam ne ay liggéeykat fa nekk. Parce que bu ñuy wax grève collectivité territoriale, nit ñi dañuy xalaat rek peut-être état civil, mais am na yeneen services yoo xam ne tam dafa war a dox, anu mbalit mi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ma nga fa. Donc yooyu yëpp bu fekkente ne mairie yëpp a taxaw, conseil départemental yëpp a taxaw, mais faaw état bi obligé nag wax dëgg yàlla dem woote waxtaan ak ñoom pour ñu trouver solution. Parce que askan wi mënul ko ne di dékku grève boo xam ne xamuñu kañ lay jeex. La ma ca waxoon mooy état bi moo am solution bi, état bi moo war a activer ay levier ba peut-être liggéeykat yi li ñuy laaj te mu doon lu jaadu également ñu mën leen cee dégg, ñu mën leen cee dimbali. Bu desee ci maire yi, état bi xam nan lay def ak maire yi. Bu desee ci liggéeykat yi, état bi tam xam nu muy def ak liggéeykat yi. Parce que état bi moo joxoon maire yi ndigal ak conseil départemental yi ne yokkaleen gars yi seen salaire comme ni ñu yokkee salaire fonction publique. Mais fonction publique locale am na te ñii nag ñooma ñan ñoo ko war a jot, ñan ñoo ci war a mën a bénéficier wu. Loolee bu boobaa état bi na tegaat ay carte gu leer goo xam ne ku ci nekk war nga cee mën a gis sa bopp. Parce que lii bu continuer nii, école a ngi waaj a ubbi. Ñu bëri sama classe gi xëy na dernière minute la ñuy jóg pour toppatoo seeni ay këyitu doom. Mais bu boobaa problème day am. Bu boobaa nag situation bu rëy lay doon, jaxasoo boo xam ne kenn du xam fu muy mujje. Kon nag liggéeykat yi avertir nañu. J'espère que dans la semaine wala au plus tard altine xëy na dinañ leen woo nag ñu dem toog ak premier ministre ak ñi nga xam ne ñoo war a sekk waxtaan wi également ñu mën a trouver solution. Sinon ñun askan wi ñun rek a ciy sonnaat.
Lu am solo, Mamadou Fofana, ñoom 96 heures lañ doon woote, def nañ ko ñetti yoon, ñeenti yoon, léegi 120 heures, rawatina waxtu bi nga xam ne école mi ngi waaj a tijji, dana doy waar.
Waaw, c'est parce que dañuy jàpp ne mooy moment bu gën a propice justement, oui, pour ñu mën a quand même am dénouement si vous voulez, wala ñu gën a mën a am gain de cause par rapport ak lu ñuy revendiquer. Mais man dama jàpp ne lépp état bi la rek, parce que munoo leen yéen ngeen ne da ngeen bëgg a généraliser li nga xam te ne nii moo jëm ci yokkute salaire yi. Fonction publique locale yéen a ko institué. Mais bu fekkee ne à votre niveau yéen def ngeen leneen war mu di ne jàpp ngeen ne loolu xaj na pour yenn mairie yi mën ko matale day jafe, et pare ngeen pour accompagner leen. Ngeen ne maire yi nañ leen jox li nga xam ne moom mooy état yi.
Mais daf ci am maire yoo xam ne joxewuñu état bi, parce que loolu aussi moom mooy wax ji. Mais maire yi, bu fekkee joxewuñu état seeni état pour ñu xam effectif bi nga xam ne am na ko, parce que ñu ci bëri la ñuy nëbb mooy effectif pléthorique ak ces kii nan la tuddati sax, ces contrats fictifs yi nga xam ne am na dans les collectivités territoriales, moo tax ñenn ñi di dëgër dëgër lu bopp. Maintenant nag loolu xam nga sa waay, ñii mënuñu di continuer di grève 96 heures ba léegi, nee nañ lundi ba vendredi dootuñu liggéey. Askan wi nar ci sonn parce que ouverture école ñëw na, te ñëpp xam nañ ne bu ñu waxee ouverture, forcément il y a le volet administratif, mu di extrait de naissance ba nga war a uti pour yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy école ba. Mais sa waay, état bi ci boppam moom moo war a taxaw pour lijjanti ko. Maire yi nga xam ne dañoo bañ ne du ñu joxe état, joxe wuñu effectif, mais nañu dagg liñ leen di dimbali. C'est simple, ay compétences transférées nañu yor, boole ci ay ndimbal lu ci mel ni fonds de concours, fonds de concours, li ci mel ni PACASEN, li ci mel ni yenn yi nga xam ne ay Promoville, yenn xeet yi nga xam ne di jàppandal yoo xam ne dañ leen koy jox. Mais au moins ñu mën ko loolu dagg, jox ordre payeur bi nga xam ne moom moo yor xaalisu commune ba, ne ko bu fa fayati dara tant que conformé wu ñu ak li nga bëgg. Parce que aussi mënuñu bàyyi les collectivités territoriales, ay nit ñoo xam ne dañuy tëdd seen kër, sa waay, weer bu dee ñu dem fayeeku, liggéey ñu def ñu dara ba kañ? Or mu am ñoo xam ne am nañ ay compétences, suñuy doom jàng war a mën a accéder ci yenn liggéey yi, au moins mënuñu ko def, mais dañuy continuer pour di dundal wala di nekkal ñoo xam te ne nii ci loolu juba dinañuy dox. Loolu mënul nekk. Nañu am fulle, état bi na taxaw jàkkaarloog yenn maire yi nga xam ne dañoo bañ loolu. Buñ ko defee léegi léegi, fonds de concours yeeg fonds de dotation, PACASEN beeg Promoville beeg liñ leen di dimbal lépp nañ ko dagg ba pare jox ordre payeur bi, léegi ñu lijjanti problème bi. Li mënul perdurer.
Ak ci ñoxtaane woon waa F24 démb dañu amal janox taskatu xibaar yi, nee nañ soppi nañu doxalin. Bu ñu wootee manifestation dañu leen koy tere. Beneen xeetu manifestation la ñu woote ngir reeteet nguuru ko Sénégal. Nee nañ dimanche 21h ba 22h na gaa ñi tànqal réew mi, maanaam tëggaay pot, tàcc wala lu mu ci manti doon ba noppi te taal seeni sondel wala taal seeni lampi portable. Façon boobee la ñu fës yéene reeteete nguuru ko Sénégal. Fatou Blondin Diop ay kàddoom ñu teewlu ko Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Ñu def li ñuy wax na xumb te leer. Na xumb te leer mooy ñii am nañ sifflet, ñii am nañu sabar, ñii am nañu sondel, ñii am nañu téléphone, ñii am nañu cin, ñii am nañu bool, ñii am nañu lu ne. Nañu def bruit, na dëkk bi leer, na dëkk bi xumb, ñu wane ne que tey jii suñu ndaxar ci ni ñuy doxalee Sénégal noonu lañ koy doxalee, te bu ci kenn des. Ba ci diaspora bi, ñoom tamit ci dimanche bii di ñëw, bu dee Sénégal 21h 22h, ñoom nañu seet ban waxtu moo baax. Lépp loolu ñu wax, mu xam ci xumbute, mu xam ci leeral, mu li ñuy wooyee reeteet ci biir ci wolof, nañ ko def.
Mu ngoog, njëkkoon nañ fi woote tëggum bool mu dem mu flotte, daanaka kenn wuyu leen si bi la yoon. Woote waat nañu lu ñu xeetoo. Bu ñu leen wuyuwul, est-ce que dina jarati ñuy woote waat?
Ah, wuyu bi day foofu la yëpp tënku. Est-ce que li ñu woote askan wi dina leen ci topp? Foofu la yëpp tënku. Parce que bu fekkente ne ñëpp fekk si nañ leen ci ba ñu defee ko ñoom ni ñu ko bëggee wala sax mu lu raw seeni njort, bu boobaa nañu jàpp ne askan wi adhéré na ci seeni cause. Mais bu échecgee également, nañu xam ne ñu bëri dummuñu nañu seeni cause. Loolu moom jàngat la boo xam ne xëy na dañuy xaar ba suba ci ngoon 21h, 22h ba 23h, ñu xool naka lay dëkk bi di tëddee ak tëgg bi nga xam ne bëgg nañ ko ci, bruit bi nga xam ne bëgg nañ ko ci, lumière yi nga xam ne bëgg nañ ko ci, dinañ ko am. Mais nag stratégie la quand même, stratégie ci wàllu politique, parce que lii lu ñu yàgg gis la ci yeneen i réew. Commencé woon nañ ko fi daaw ak tëggum bool, concert de casserole, concert de klaxon pour ñu nekk ci mbedd mi ak seeni oto. Gis nañu réussite ba mu am première fois ba, mais après ya ca topp yëpp daanaka demeewul noonu. Demeewul noonu ba ñenn ñi sax bu ñu yeewoo di laajte naan est-ce que yëf yi amoon na biig. Donc ça veut dire que situation moo lay yóbbee nga adapté say pexe. Te situation bi moo di lan? Dernière manifestation bi nga xam ne F24 def na ko fi, si je me rappelle, c'était au mois de mai. Depuis lors événement juin yi dugg ci. Depuis lors lu ñu teg ci table bi, kilifa gi gàntal leen ko, ne leen teg leen ci suuf, ndax bu ngeen ko defee amaana mën na yëngu, bu ngeen ko defee di ngeen xañ ñenn ñi ñu mën a doxi seeni soxla ci njëkk ak teraanga.
Loolu nag moom moo fi continuer ba léegi, parce que boo gisee interdiction bu préfet bi nga xam ne moom moo mujjee génn, ñaari motif yooyu la génnee. Donc ça veut dire que la woon ba léegi mi ngi fi. En tout cas, en matière de sécurité, ñoom am na loo xam ne état bi du ko négocier. Ñoom nag ñoo xam la ñu xam ak lu ñu xamut. Ñoom ñi jël dogal, lu tax ñi jël ko, ñoom ñoo xam. Te ils ne sont pas également obligés peut-être ñu wax ko askan wi. Mais bravo également au F24 mi nga xam ne peut-être bu forcé woon barrage, dina amaat ñeneen ñu ñuy jàpp, parce que ñoom justement ce serait contradictoire. Li ñuy xeex bokk na ci ñi nga xam ne dugal nañ leen ci kaso bi, jóge ci ay manifestation wala ay délit d'opinion politique ak yeneen, nañu fexe ñu génne leen ci kaso bi. Kon nag yaakaar naa ne xalaatuñu ñu defaat leneen luy tax ba ñeneen dugaat ci kaso, ce serait vraiment contradictoire. Donc foofu laa saluer peut-être seen démarche, tout en peut-être sollicitant l'État de son côté, bu fekkente ne possibilité am na également, ñu seet nan la ñuy oyofalee yëf yi. Mais en matière de sécurité, l'État ne négocie pas à ce niveau. Loolu moom na leer peut-être ci bopp ñëpp. L'avenir nag, ce sera quoi? Parce que le F24 également, depuis lors, comme manifesté wul, ci lii la mën a yaakaar pour xool dëgg-dëgg ndax mi ngi ci xolu askan wi ba léegi am déet. Parce que les grands leaders déggoo leen ci, ñeneen ngay dégg ñoo xam ne moom ñoom la ñu gis démb ñu ñëw jël kàddu au nom du F24, parce que leader yu mag yi ñu bëri ñu ngi sur le terrain politique di préparer parrainage yi, parce que parrainage yi fii ak 2 semaines au plus tard peut-être dina commencer, c'est autour du 27 septembre. Ñoom ñu ngi ci terrain bi di préparer terrain bi, di dem di saafonteeg seen ay militants, parce que tam élection présidentielle li ci des bëreetul, matatul 6 weer. Donc boo toogee tuuti rek da ngay tardé. Looloo tax ñoom ils ont préféré aller sur le terrain, bàyyi peut-être beneen terrain de lutte politique bi ak ñeneen ñoo xam ne xëy na ñoom dinañu mën a porter valablement le combat.
Mamadou Fofana, mu di doxalin ngoo xam ne peut-être ñu bëri jàpp nañ ne moo ëpp jàmm, mais mënoon nañ leen bàyyi ñu manifester.
Oui, man loolu laa gëm. C'est vrai qu'il faut saluer peut-être cette posture républicaine ou, si vous voulez, citoyenne ci ñi nga xam te ne nii ñoom ñooy waa F24, parce que bàyyee xel également effort yi nga xam ne say peut-être mun naa wax ne say naataangoo ñi bokk société civile wala sax ñeneen ñoo xam te ne nii gis nañ leen ci muy rappeurs yi ñu ngi koy dox, nga mën na peut-être nekk ci mouvance boobu, jàppale leen ci bañ a def lii tax peut-être dina mën a yàq démarche yëpp yi nga xam te ne nii entamé woon nañ ko justement pour benn bëgg-bëgg. Je crois ñoom ñëpp ko bokk, mu dine nañu bàyyi ñi nga xam te ne nii dañ leen téye, caabi da leen féete ginnaaw. Mais cela ne veut pas dire aussi que loolu war na tax F24 doit rester de marbre. Non, war na mën a wane tamit boppam ci nii ñu ko waxee, am ay initiative yoo xam te ne nii au moins dina wane ne quel que soit li nga xam te ne nii ñu ngi koy def, du tee am na loo xam te ne nii il faudrait que muy am, parce que xam nga l'existence de ces plateformes là aussi dafa am solo, parce que day tax également nguur gi di mën di bàyyi xel li nga xam te ne nii yenn yi nga xam te ne nii aussi mi ngi ci réew mi te ñoom ñu porté ko, parce que loolu aussi dafa am solo. Bu fekkee dañoo abandonner le terrain, bàyyi lépp aussi nguur gi, loolu tamit du dox, parce que démocratie, opposition da cee am solo, li nga xam ne moom mooy rapport de force yu ñuy wax da ci am solo, parce que day tax aussi ku ci nekk xam tey jii nii ban taxawaay nga war a mën a am, te loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy jëmmal démocratie. Maintenant, quand les libertés collectives wala individuelles sont bafouées, parce que li jëm ci wàllu marche, loolu ak yelleefu doomu aadama bi la. Maintenant, bu fekkee ne à force ngay interdire ay marche et tout, mun na dem ba peut-être dina gàkkal li nga xam te ne ni indicateur la wala bokk na ci li nga xam ne moom mooy jëmmal démocratie. Il faut ñuy bàyyi nit ñi, bu ñu amee yoo xam te ne nii bëgg nañ ko dénoncer, bëgg nañ ko naqarlu, ñu mën leen may ñu naqarlu ko, dénoncer ko, et puis en toute quiétude. Parce que boo xoolee toutes les marches yi nga xam ne dañ ko encadré, tu me diras amul problème, mais fépp foo xam ne interdire nañ ko, ñee tam jàpp ne droit nañu am pour manifester, ne loolu ce droit là aussi dañ koy exercer, mais moom mooy indi après arrestation, moom mooy indi ay problèmes yu dul jeex. Donc loolu dañoo war a bàyyi nit ñi ñuy mën di exprimer quand même li nga xam te ni bëgg nañ ko, et puis en toute tranquillité, bu ñu paree ku nekk dem ñibbi këram.
Jamono jooje jàppale ne kon waa Benno Bokk Yaakaar tey lañu fës ne xam kan mooy seen candidat ci présidentielle 2024 yi ñu dëgmal. Tey ji njiitu réew président Macky Sall am ndaje la woote.
Jagleel ko ña nga xam ne ñoo am xemmemteefu doon candidat. Tànneef ga nag bu siwee, analyste politique bi di Assane Samb nee na mënta ñàkk ay frustré. Ñu teewlu ay kàddoom.
Mooy que choix bi ab waa APR lay doon. Ñaareel bi mooy pour mu bañ a choisir Amadou Ba du yomb, parce que dafa mel ni bi muy tànn premier ministre hésité wul, Amadou Ba la teg. Bi mu nekk coordonné Benno Bokk Yaakaar ci législative, Amadou Ba la tegoon. Donc dafa mel ni am na fu mu teg Amadou Ba. Amaana sax boo xoolee pour mu bañ a choisir Amadou Ba day jafe. Léegi nag amaana mën na indi ku bees wala kenn, mais boobaa aussi day fekk waxtaan ak si ak gaay, waxtaan rek moo ko si mën a génne, parce que ñaari mbetteel yi day indi tamit frustration, maanaam ay xol yoo xamante ni amaana day fuddu. Loolu moom moo waral affaire yi xaw a yeex noonu, pour rek ñu limiter dégâts yi, parce que dégâts yi nag mënul ñàkk, parce que tamit coalition bi moo rëy.
Si ma président Macky Sall ku mu manti tànn, est-ce que dina liggéey bi dina?